Asalaamaaleykum mbokk internet ni nga xam ne ñoo ngi seetaan Journal en ligne TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Keroog nag ñëwoon nañ seet si ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamed. Tey nag ñu dellu siwaat foofu noonu, ndax keroog newoon naa leen waxtaan bi amoon na solo loolu, ci mbirum cat dañ nekkoon, waaye tey nag dañuy ñëw ci mbirum jinne. Waaye laataa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu ba pare. Serigne bi, nuyu nañ la.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Fatou, ñu ngi lay fay kon.
Delloo nañ fay bi, sëriñ bi. Tey nag dañuy waxtaanee waxtaanum jinne, waaye nag newoon naa leen keroog la muy wax am na solo lool lool sax, dañ cee jàngal lu bari. Kon tey tamit foog naa ku ci nekk war ngaa déglu bu baax a baax, ndax sëñ bi lépp lu muy wax rek foog naa war nañ cee jàngat. Sëriñ bi, lan mooy origine jinne ak ban jinne lañ njëkk a sàkk? Ndax ñun seen genre yi, kon sama genre yi, ñun de xamuñu ci dara. Tey boo ci waxee rek am naa ni dañ ci jàngat dara.
Waaw, soxna Fatou, origine jinne, jinne Yàlla suñ boroom mu ngi ko sàkk ci safara. Ci safara la ko borom bi sàkkee. Waaw, moom la Alxuraan di wax ne wa xalaqal jaana min mahrijin min naar. Waaw, kon jinne suñ boroom mu ngi leen di sàkk ci safara. Waaw, ban jinne nag amaana moo njëkk ci jinne yi? Waaw, comme doomu aadama yi ni nga xamee ne noonu la aadama doone abul basar di bàyyi mbindeefi suñu maam aadama, jinne yi tamit dafa am ku nga xam ne mooy abul jinni. Waaw, keroog rek am na benn sëriñ bu may dégg ci sëriñ ci di leeral ci wàllu mbirum jinne, muy wax ne Iblis la Yàlla njëkk sàkk ci jinne yi, te loolu mu wax di njuumte, demeewul noonu, ndax mbirum jinne dafa doon lu doy waar, bari na ñu ciy wax te liñ ciy wax yépp xamuñ ci dara. Waaw, léegi bu ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy abul jinni, jinne bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk sàkk, nga xam ne comme ni suñu maam aadama doone abul basar di bàyyi mbindeef yi, moom noonu la doone abul jinne. Kooku mu ngi tudd Sawmiya. Sawmiya kon moom mooy abul jinne. Sawmiya moomu nag, bi ko suñ borom di sàkk, daf ko tegal trois conditions. Suñ borom daf ko sàkk ne ko: Sawmiya, danaa la may ñett. Ci biir ñett yooyu nga xalaat tànn lu la ci neex, nga wax ma, ma defal la ko. Suñ boroom daal di koy wax bu njëkk bi ne ko: loo bëgg ma defal la ko. Ci ñett yooyu moom Sawmiya daal di tànn ne ko: suñ boroom, bëgg naa ci xaalamul mulk bi fii ñu nekk, te xaalamul mulk bii ñu nekk fi la suñu xaalamul insi nekk, waaye fi la xaalamul jinni nekk. Kon xaalamul mulk boo ko déggee mooy l'univers bi. Kon univers bi ci la nit nekk, waaye jinne yi tamit ñu ngi ci ñun. Waaye li tax duñ leen gis, ay xaalam la, ay xaalam la. Xaalamul univers bi nag li ko tënk mooy xaalamul mulk, moom la ñu wax xaalamul mulk. Suñ boroom daal di wax ne ko: tànn loo bëgg ma defal la ko. Sax mu yaa ne ko: ci biir xaalamul mulk bi damaa bëgg maanaam may gis mbindeef te mbindeef duñ ma gis.
Ndeysaan.
Suñ boroom ne ko: defal naa la ko. Kon muy doon lu njëkk. Moo tax jinne day gis mboolem mbindeef yi nekk ci kawnu bi, te mbindeef duñ ko gis, te moom jinne da leen gis. Waaw, beneen bi ci topp, moom Sawmiya mu daan ne ko: bëgg naa tamit maanaam ci xaalamul mulk bi fu ma neex dem. Suñ borom ne ko: defal naa la ko. Mu tax jinne day dem ba ci juróom-ñaareelu suuf di fa làqatu.
Ndeysaan.
Day bëtt suuf yi dem ba ci juróom-ñaareelu suuf. Loolu suñ borom moo leen ko may. Ñetteel bi, moom Sawmiya mu ni ko: bëgg naa tamit bu ma demee ba màgget ba màgget nga may ma ma mën a soppaliku doonaat waxambaane. Moo tax jinne mën naa dema dem ba màgget, am ay 5000 ans, maanaam ci mujjul jamonoom, ci mujjug dundam, mu wëlbatikuwaat doon ndaw. Loolu suñ borom may na ko. Comme ñetti condition yi la suñ borom may Sawmiya mu doon abul jinne. Loolu moo tax mboolem yii ma wax ni yëpp boo ko xoolee day daje ci jinne. Jinne moom mooy gis mbindeef yi, mbindeef duñ ko gis ci xaalam bii ñu nekk, mooy ci xaalamul mulk bi, ci univers bi ñu nekk. Te Iblis njëkkul ci jinne yi. Iblis jinne la, waaye njëkkul ci jinne yi. Comme ñëw naa ak yow, wax na la jinne bi njëkk ci jinne yi moom mooy Sawmiya. Wax naa la kon ki njëkk ci jinne yi. Wax naa leen la seen origine mooy suñ borom mu ngi leen di bindee ci safara. Waaw, ci biir loolu dama lay wax ne la alxuraan suñ borom ay waxam dafay leer. Innoo la xawlul fasl. Suñ borom ay waxam day leer naññ. Te suñ borom li mu wax ci alxuraan dafa wax ne: waxul naa lil malaayikati asjudu li aadama fa sajadu ila iblisa. Waaw, ba mu diggee leen malaayika yi ne leen ñoom ñëpp sujjoot leen, malaaka yi ñoom ñëpp daal di sujjoot ba mu des Iblis. Lan la la wax? Dafa delluwaat ci alxuraan waxal ne la: wa kaana minal jinni, kenn la woon ci jinne yi.
Kon kenn la woon si jinne yi. Loolu bokkul ak Iblis moo njëkk si jinne yi. Waaw, alxuraan dafa leer nañu li mu la wax: wa kaana minal jinni. Kon Iblis jinne la woon ci jinne yi. Am na jinne yu ko fi njëkk, ndax jinne yi ñoom ñoo njëkk ci kaw suuf, ñoom la Yàlla njëkk a wàcc si kaw suuf ñu nekk fi. Waaw, jinne ji nga xam ne nag moom mooy abul jinni, moo njëkk si jinne yi, moom mooy Samuya, comme nu ma la ko waxee woon. Waaw, jinne tamit day dem ba ci juróom-ñaareelu suuf, te loolu moom la ko Yàlla jagleel, moom a ko mën ci mbindeef yi. Waaw, jinne tamit bokk na ci mën naa dem a dem ba màgget, wëlbatiku doonaat waxambaane. Waaw, kon noonu lañ lay mën a leeral ci wàllu mbirum jinne.
Sa biir wax ñoo ngi dégg nga naan jinne yi dañoo am tur. Ñu bari xamaa ne tey xamuñu woon ne jinne yi ci boppam am nañ tur. Ay mën nga ñoo limal quelques tur yoo xam ne turu jinne lañ?
Waaw, jinne yi moom bari nañ, comme doomu aadama yi ni ñu amee ay tur nii nii rek rek rek, noonu la jinne yi tamit amee tur. Waaw, ci turu jinne yi bokk na ci, bari nañ, am na ay samxaruus. Waaw, am na ay bëri nañ daal, bëri nañ. Ba ci jinne Maymuna mii ñuy wax, lu ci bëri jinne la. Waaw, ci ñoom nag am na si ay jullit, am na si tamit comme ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Turu jinne yi bëri nañ, maanaam nit ñi ni ñu amee ay tur rek, noonu la jinne yi tamit ñoom ñëpp amee ay tur. Lu ci bëri nag seen tur maanaam day terminer sin daal, comme nga ne ay samxaru sin, haylu sin, maylu sin, yooyu yëpp ay xeetu turu jinne la, waaw.
Jinne, nan ngay xamee ni jinne moom ci yow, nan lay manifesté woo ci yow, ci nit ki, ci doomu aadama?
Waaw, jinne bokk na ci ni muy manifesté woo ci doomu aadama mooy bu la duggee, lu ci bëri da nga am yenn jëf yooyu, jëf yu nga xam ni yow jëf yooyu du doon naturellement yow, mais am na lu lay jëfloo. Am na lu lay jëfloo. Ñenn ñi ci seen biir jëf da ngay jékki-jékki rek toog ak ñoom. Boo toog ak ñoom nii, mën nga di waxtaan ak ñoom, mais day jékki-jékki rek ñu def benn mutation, mu xam ni complètement day mel ni doonatul jëmm ji. Nga jékki-jékki wax rek mu saaga, loolu demee noonu, def lu nga xam ne daal yow loolu day am mbetteel lool ci yow, da lay surprendre. Lu ci bëri loolu jinne da koy def. Waaw, ñenn ñi nag moom bu leen jàppee dañuy daanu. Waaw, buñ daanu seen def ay cris, seen gémmiñ ñi di fuur. Ñenn ñi moom bu leen jàppee moom da ngay gis ni duñu mën a sëy daal. Waaw, duñu mën a sëy. Saa su nga xamee ni kenn ñëw na wax ak moom ba ñu waaj a tënk sëy bi rek, ci saa si da ngay jékki-jékki gis nekk loolu am na gàllankoor lu ci ñëw. Waaw, loolu jinne ni muy manifesté si nit daal bëri na lool ñu noonu.
Est-ce que am na jinne yoo xam ne ay jullit lañu wala?
Waaw, jinne yi am na si ay jullit, comme it am na si ñu nga xam ne ay yéefar lañ. Waaw, ndax alxuraan moo wax ne inna mina muslimina wa mina xaasituun. Waaw, am na si ñenn ñoom ñi nga xam ne ay jullit lañ, am si ñenn ñu nga xam ne ñoom ay yéefar lañ. Waaw, comme samxaruus bi ma lay wax, samxaruus, comme ni nga tuddee ay nitu yàlla ci nitu yàlla yi, moo xam yi nekk Sénégal, nga tudd ci kenn, nga xam ne ñëpp dañu xam ne nitu yàlla samxaruus ci jinne yi, noonu la ko suñ borom doone mu doon nitu yàlla ci biir jinne yi. Inna mina muslimuna wa mina xaasituun, comme ni ko alxuraan waxee rek, am na si ñoom ñu nga xam ne ay jullit lañ, ñenn ñi ay yéefar lañ. Waaw, comme mbirum jinne noonu la demee. Am na si jinne yu baax yu nga xam ne ñoom su ñu bëgg ko jàngal xuraan, ñu bëgg ko jàngal xuraan. Man am na ci armeel yi nga xam ne chaque fois dama fay faral di dem armeel yi Soumbédioune yi, dafa toog ci bërëb bi di jàng alxuraan, di ñaanal way faatu ñi. Na benn jour maa ngi toog noonu di fa jàng 41 Yaasin. Bi ma koy jàng ab diir rek am lu jékki-jékki rek ñëw toog. Bi mu toogee nag nit la, mu doon ndaw su nga xam ne mu ngi muuru, macha Allah, daal di toog, daal di comme naar la, boo ko gisee daal naar la. Waaw, mu ngi xees pecc. Après bi mu ñëwee rek daal ne ma ñaanal ma. Man bi ma siggee rek xool ko, te bi muy dugg di ñëw toog man gisuma ko, comme maa ngi toog ci xabru bi noonu. Léegi ma daal di koy ñaanal. Bi ma ko ñaanee la pare, sama xel ñaan jot ci moom, man ko yow nit nga wala jinne? Après moom ci la ne tekk, waaye ba léegi moom nangu maa xool. Su ma ko xoolee rek nga gis ne day sëgg. Waaw, après nag ci laa ko ñaanal, mu daal di dem, ma continuer jukki yi ma doon jàng. Man na mu ñëwee rek xam naa ni du nit. Waaw, ñoom parfois dañuy toog di wax ak yow ci biir, xam naa ni lii ma toogal ak li doon wax ak man nii yor na jëmmi nit nii, waaye ci waxee moom ñu jokkalaan ak ni ma koy xoolee lisaan xaal xamal na ma ni lii maanaam du nit, waaye du nit. Nga xam ne moom la ko fa andi moom xëy na alxuraan ji la. Jinne kon am na si ñoom ñu nga xam ne ay jullit la.
Waaye nag ñu bëggoon seytaane ak li nga xam ne mooy jinne.
Waaw, seytaane boo ko déggee, seytaane boo ko déggee mooy mutamarit, mooy ku fetteerlu lànk bañ a topp yàlla. Loolu la ñu tuddee seytaane.
Loolu nag dafa am ku nga xam ne ni moom moo njëkkee loolu, mooy Iblis. Moom mooy ki njëkk a féttéerlu, jëfewul ndigalu Yàlla, daal di féttéerlu, toppul Yàlla. Moom nag ñu tuddee ko seytaane. Nga xam ne mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo lànk bañ a topp Yàlla, nekk ci li leen neex, ñoo ñëpp dañuy dugg ci ahlu sayaatiin. Seytaane nag am na nit, am na jinne. Waaw, comme boo xoolee ci téere boobu Ilhamu Salaam fi zabani diini islam, Sëñ Tuubaa andi ko di wax ne sayaatineel insi wal jinni. Waaw, waaye baatu seytaane buñ ko tuddee rek xel yépp ci jinne lay dem. Waaw, ndax Iblis moom jinne la, te moom mooy ahlu sayaatiin, mboolem seytaane yépp moom moo leen jiite. Comme seytaane jàppal ni jinne la bu féttéerlu bañ a topp Yàlla, waaye seytaane it nit day doon nit ku nga xam ne ku féttéerlu bañ a topp Yàlla. Waaw, kon loolu mooy baatu seytaane, mooy mutamarrid daal, ku toppul Yàlla. Waaw.
Waa sëriñ bi, jinne yi ay xeet lañu wala?
Waaw, jinne yi ay xeet lañ, comme ni ko Alxuraan waxee rek, kunna taraa'iqa xidadan. Waaw, ay xeet lañ, ay façon lañ ñoom jinne yi. Waaw, am na ci ñenn ñu tuddee sayaatiin, mooy ahlu sayaatiin. Waaw, ci biir jinne yi am na ñu nga xam ne ay xaraa'in lañ, am na si ñenn ñu ay afraayit lañ. Waaw, kon jinne yi ay façon la, ay xeet lañ. Am na si nga xam ne dañuy naaw, ñoom ci kaw rek la ñuy nekk. Waaw, am na ci nga xam ne si géej la ñuy dëkk, ak ci fleuve yi ak ci lac yi. Am na si yenn yu nga xam ne ñoom ci xur yi ak ci montagne yi la ñuy dëkk. Lu bëri nag jinne sayaatiin yi nag ñoom ñu ci bëri ci kaw la ñuy nekk. Waaw, ci kaw la ñuy nekk. Yooyu nag jinne yooyu lu ci bëri moom la sorcières yi ñuy def fétiche ak yooyu, ñoom lu ci bëri jinne yooyu la ñuy liggéeyal. Lu ci bëri ci xeetu jinne yooyu di naaw, 2 minutes rek mën nañ cee wër mboolem àdduna bi, continent yeeg yëpp. Waaw, ci lu gaaw a gaaw nga xam ne sax mën naa gën a yées 2 minutes. Waaw, nga xam ne seen déplacement lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw la. Waaw, kon jinne yi ay xeet lañ. Xeet googu nag ma lay wax tamit ne dañuy naaw, xeetu sayaatin googu. Ñoom ñoo bu ñu nekkee ci kaw, bokk na ci avion. Avion ni ñu koy gisee noonu, gis ko noonu rek ci saaye nii, waaye am na mbiru baatin bu ci nekk. Tubaab bi ñoom xëy na baatin dañ dul toog di ci wax, waaye ñoom xam nañ ne baatin am na. Ndax avion am na xeetu mercure lu muy am. Loolu pour chasser le mauvais sort la. Am dañuy chasser le mauvais, mooy avion buy naaw ci kaw am na xeetu jinne yu nga xam ne à haute altitude rek la ñuy naaw. Te avion bu naawee dajeek ñoom dañ koy moxoñe teg ko nële. Comme ni ngay jékki-jékkee nii ñëpp mouchoir bi wala nga ñëpp ab tàngal sànni ko, noonu la ñuy def avion. Waaw, ndax afraayit mina jinni mooy les géants, jinne yu ponkal a ponkal nga xam ne ñoom ca kaw a kaw rek la ñuy nekk. Moo tax avion day am xeetu mercure bu nga xam ni li ñu koy defaree ci mbiru baatin la. Loolu bu naawee ba dajeek ñoom day am ay charge électrique yu leen di kii masse, nga xam ne dañuy puus xajal ko mu jàll. Waaw, kon loolu bokk nañ nga xam ne ñoom ci kaw la ñuy ne. Waaw, xeetu jinne yi bëri na, ñenn ñi ci ndox yi la ñuy nekk, am ñu nga xam ne ci lakk yi la ñuy nekk, am ñu nga xamante ni ci xur yi la ñuy nekk, am ñu nga xam ne ci montagne yi la ñuy nekk. Ay façon yu baree bare la. Mbirum jinne dafa doon lu nga xam ni maanaam du lépp la ñuy mën a yaatal. Waaw, fi mu ni xëy na dañuy wax les points essentiels rek, waaye du ñàkk incha Allah beneen jotaay. Lu ci nekk rek danañ ko développer incha Allah, danañ ko développer, bu ko defee ñëpp daal du koy xam.
Incha Allah beneen yoon incha Allah nañ ko defalee. Kon ni mu ko waxee rek, foog naa am ngeen ci tuuti jàngat rek ci mbirum li nga xam ne mooy mbirum jinne. War nañ leen différence bi nga xam ne mooy seytaane ak jinne. Ah, waaye nag sëñ bi, dañuy ñëw waxtaanee nag ci li nga xam ne mooy jaaro yi. Ban secret moo nekk ci jaaro yi?
Waaw, jaaro bi moom secret bi ci nekk mooy secret Yaasin. Waaw, nga gis ne gis nga yi ay jaaro yi moo nekk nii, secret Yaasin lañ koy defaree. Waaw, Yaasin nag yonente bi moo wax ne Yaasin li maa xurixa. Yaasin nee na lépp loo jàng jublu ko rek suñ borom defal la ko. Te ci biir Yaasin dafa am xilmul kaa inan. Waaw.
Abonnez-vous. Abonnez-vous. Sagesse Pro TV.
أخدمه بما سفى.
La porte du savoir. La porte du savoir.